Waaw.
Kon kasa yi dina fees de Bamba. Ñoom ñi créé ay insulteurs, ñoom ñu créé ay jël ay xale, ay góor ak jigéen. Jël leen, luyel leen ay kër, exilé leen, yóbbu leen ca Maroc. Ñu dëkk fa ca dëkku naar yi, ndax lan? Uniquement ndax saaga. Ñoom ñoo xam saaga.
Maroc moom dégg naa.
Sénégal, politique bu civilisé moo fi am.
Dañ de seen ndey liggéey.
Politique bu civilisé moo fi amoon, mais ñoom ñoo fi nekk salteer réew mi.
am na politicien.
Kulu naa sawkatu lal yi ñoo fi nekk, unku yeeg barbatoor yi, créé fi ay saaga, créé ay insulteur, jël ay xale exilé leen, jël leen yóbbu leen Maroc, def leen ay insulteur. Chaque jour nga gis ñu taxaw di tifaar Ousmane Sonko ay saaga nday. Kon ñooñu nañ leen jëli. Dëkk bi nekk Samba yaa di gàddu lay bëri. Ku fi saagaat yi ñu defal la mandat d'arrêt wala mandat d'amener indi la. Loolu kase mooy mën a nekk, parce que dëkk dóori fayoo ko tas. Ñaata insulteur moo fi nekk? Am na ci koo xam ne ki gën a perte tànk mi mel na dem ay ñaar pied gauche. Boo waxee mu las la si toog biir Maroc ak gémmiñam googu xëy na rek ba mel ne gémmiñu fas, ñeme saaga waate. Ñaaw nañu ñaaw làmmiñ te dañ leen a fay, te ñoom en personne, ñoom sawkatu la la kulunaa yi ñu leen di jël exilé leen pour uniquement ñuy toog di xas projet bi ak di saaga, di jël wax ju ñaaw bu ne di ko teg ci kaw Ousmane Sonko. Kon nañu lijjanti loolu et kaso yi dina fees, ah. Kaso yi dina fees.
Bon, ñu ñëw léegi léegi ci beneen débat, muy l'affaire Ngoné Saliou. Binta, yow, je pense que alpulaar nga, mais tu as compris les propos de Ngoné Saliou, parce que démb def na vidéo ne wax dëgg Yàlla waxam jëmul ci xeet, jëmalu ko ci benn xeet. Daf doon wax ne genre nit yooyu, genre Macky Sall, dafa am ay genre nit yoo xam ne. Donc elle a expliqué clairement. Maintenant, yow en tant que alpulaar, lan moo ci sa xalaat?
Waa Bamba, Ngoné Saliou, xam nga olof moom dafa nekk loo xam ne souvent on dit le mot à la signification dans son contexte. Nit ki wax bi fi nga ko jàppee rek foofu lay dem. Certes kuy wax nag mooy juum, parce que toog di wax c'est pas facile, te souvent mën nga wax ba sa xol jug, nga wax loo xam ne après da nga koy rëccu. Mais bi mu génnee excusé wu, ngeen war a xam ne li muy wax moom, certes ñeneen ñi ñi joxe seen argument ñoo ko jàppee neneen, mais jàppeewu ko neneen. Parce que tamit Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne rëy na rëy goo xam ne boo fi génnee xalpulaar lu fiy des. Te nag xalpulaar yi ay noble lañ. Wax dëgg Yàlla, beneen contexte la jëlee wax bi, mais pas fu ko nit ñi bëgg a yóbbu. Wax dëgg Yàlla, man loolu laa ci gis. Ngoné Saliou nag, ku ko xam xam ne tey nit la koo xam ne tey malgré lépp lu muy mënti bañ Macky Sall, bañ Macky Sall, du toog di yëkkati yenn wax yi di ko teg ci race tukuleur. Wax dëgg Yàlla. C'est ça.
Merci beaucoup, jërëjëfati Aïcha.
Man de ci li ma dégg ci lu kii wax, dafa ne ñu mel ne race bi, race boobu buñ ko waxee du xeet la wax, xeetu diw bu mel ne Macky Sall. Man pour man loolu du saaga. Saagul benn alpulaar, ndax man mi tu ne xam ne tubaarkàlla alpulaar laa. Waali waali yaa bay laa bokk, ci seer naa seer naa bay laa bokk. Alpulaar pire la, tooroo de tigi. Macha Allah. Mais la mu wax ngoone ndeysaan, macha Allah rek, xam naa dañ ko kii rek. Dañ ko affronter rek ndeysaan mu arrière. Waaye la mu wax tey ji mën naa ne diw ngoone yow xeet gi nga bokk nangam, xeet bi ma bokk, mën na ma ne sama famille la wax wala dara.
Wala genre nit bi nga bokk.
Wala genre nit bi nga doon. Mais buñ ko jëlee yu ngoone kenn déggu ko mu def jugement de valeur di dugg ci ay xeet naan alpulaar laak wala séeréer la wala nangam ak nangam. Dafa am ñoo xam ne mooy li ma fi wax rek, ñoo xam ne tey dañuy xool la jarul caxabal ñu jël yóbbu Bantamba, ndax di créer ay wax ak di sos ak di loolu. Gis nga Ngoné Sall li mu def démb daa baax rek, waaye mënoon na taxaw fëgg dënnam gën a arrière, taxaw fi mu taxaw, parce que taxawul ne pulaar la wala nangam wala nangam. Parce que Sénégal am na ci loo xam ne ñun moom lañu tàmm di def affaire ethnie. Man mën naa gis séeréer yàqu ko lu ne, ne ko sama séeréer bi, ne ko kat sama jaam bi, sama nangam a nangam. Séeréer gis joolaa wax ko la même chose wala dara wala loolu nii. Dañ fee bëgg dindi affaire ethnie wala ay kalante wala dara. Ngoné Sall la mu wax ba tey kenn déggul, wala man bokk ci la ma dégg, dégguma làmminu Ngoné Saliou fa mu taxawee kat ne Macky Sall yow pël bi nga doon wala tukulóor bi nga doon wala séeréer bi nga doon kat sa xeet nangama nangam. Dafa ne ba ci xeetam, bu ñu waxee xeetam mën nga ne sa meen, sa famille, mais fu ñu ko bëgg a jëlee classé ko ne alpulaar yi la saagaak, mooy li ma la wax rek. Gis nga politique bi fi nekkoon dañoo ñàkk ba pare ñànki. Ci loolu la ñu toll nag léegi nag di jël nag patriote yi, képp ku ci nooy bopp wala nga oyof fi sël ñu jël la sëlëm la. Waaye man de chiffre 3 ku ma sëlëm lay xaar. Ku fi man ne la ku fi nekk nooy bopp ñu jël maafe bu tàng jël sëlëm la. Nga waye di nekk di nege nege di wax. Boo amee sa fulla am sa fayda, yow Ngoné Saliou dégguñu benn yoon ci gémmiñam tubaarkàlla mu naan xeetu pël.
Pël ya laa wax, ñooy ku nekk ñëw taxaw naan waaw dafa saaga pël yi, dafa xas pël yi, dafa def nangam. Ngoné Saliou da ngeen dégg ci gémmiñam wala man boog peut-être la ma dégg. Nañu bàyyi jugement de valeur beeg seytaane bi bëgg a jaxase patriote. Ndax lan? Ngoné Saliou dafa def en tant que journaliste, mais dafa def taxaw foo xam ne mu ne patriote la, am foo xam ne dafa taxaw féete di defal chronique am ba mu baax, ba mu normal. Comme man mi, tubaarkàlla macha Allah, dama takkee sama ndigg ba mu dëgër ne c'est la voyante de Pastef, tubaarkàlla macha Allah, la voyante des patriotes, tubaarkàlla macha Allah, la chroniqueur de Pastef, tubaarkàlla macha Allah, mu neex. Ma affronté samp sama bopp. Fii domadaa bu tàng lañ teg ak seen maafe tàng, ku yoxe xoxore ju teg, waaye bala nga ma koo sëlëm ma tas samay sël, man tàpp ko yërëm la.
Allez.
Kon nañu am fulla.
Ngom, lan ngay xalaat ci loolu?
Ngoné Saliou, man de wax dëgg Yàlla, kon baalu na, jéggalu na rek, baal na, jéggalu, waaye man de gisuma dara lu aay. Sénégal loolu lañu xam. Yow Ngom a ngi nii, sama séeréer nga. Su ma ko neexee ne Ngom sama séeréer bi nangam, xas ko, wax ko lu ma neex, parce que sama jaam la. Séeréer yi ñooy jaamu tukulóor yi. Bu la neexoon tey tamit nga xool tey tukulóor bi wax ko lu ko neex. Kon loolu Sénégal lii lañ fi fekk ci affaire ethnie wala dara. Ngoné Saliou di wax dëgg Yàlla, ah, xëy na da li ñuy wax nii réew mi toll na foo xam ne moom tubaarkàlla macha Allah, boo yeewoo rek bay boo tari sóoratul muñ rek sël moom toog, ah, kenn xamatul la yor. À tout moment mën naa yeew léegi génn fii léegi ñu faisait ma maanaam lali dar ma rek sama ta dama daal li ñaaw, ah, naaw.
En tout cas, Je rappelle que demain, incha Allah rabbi, wala bon, nit ñi ñi ngi bëgg ay convocation contre Ngoné Saliou.
Ma joomi di.
Dañu ko may jàmm nag, wax dëgg Yàlla. Moom moom juum na ci communication.
Bamba, nañ ko may jàmm parce que tey
Bon, xam ne ni carrément waxul woon ak benn xeet. Defaat na vidéo expliquer leen mu leer. Mais ba tey ngeen di acharné
Waxu la kenn. Dañoo mën a tooñ rek teg kii ko rek, waaye dana xam ne Ngoné yaayu buur. Ngoné di nga leen a affronté de. On xaw ma nu ñu koy waxee, on ne déshonore pas, xaw ma lan.
On tue mais
On ne tue, waaye on ne déshonore pas.
Non, am nga ci xalaat wala moo ci xalaat?
Ngoné jàmbaar la de.
Non, am naa ci xalaat. Dama doon bàyyi Ngoné ak daaneel rek, mais man nag Bamba, wax dëgg Yàlla, Ngoné Saliou du ma ko chargé, parce que man avant naa kenn ku nekk ni la Yàlla may ci langue wolof, na nga koy déggee, na nga koy waxee, du bokk ak sa morom ni mu koy déggee. Te it nit ki ci niveau bi mu toll ba muy wax, léeg-léeg mën naa wax ba wax lu loo xam ne ni moom bëgg ko na waxee noonu. Parce que dafa am ci wolof lu ñuy wax xeet ak lu ñuy wax askan. Te ñaar la yoo xam ne dafa am différence. Mais man jàpp ma ne Ngoné Saliou bi muy wax xeet ba tey jii, la ma jàpp ne li mu doon wax la mooy bu ñu ko doon tekki, genre la bëgg a wax, genre nit ñi. Parce que fii ci Sénégal moom, lu fi nit gàtt gàtt xel, gàtt fi xam-xam, xam ne mënoo fee wax njàmbaar, mënoo fee wax juddu bu rafet, mënoo fee wax ay nit yu baax génn ci alpulaar yi. Kon dama jàpp ne Ngoné Saliou kon réerewut loolu, kon jàpput ne moom dafa bëgg a boole alpulaar yépp ci benn pot.
Non, olof la rek.
Waaw, olof la, dëgg la ma la xam nga Bamba, léeg-léeg sax nga jur sa doom naan waa gi, naan waa kii fu ma toppee, wala nga naan waa gii xeetu reewande, gii xeetu xamadi, maanaam loolu waxiini wolof la.
Wala xeetu nit bi.
Wala xeetu nit bi. Mais nag ci politique mooy manipulation, mooy am politique. Da ngay wax benn wax bu ndaw, nu jël ko réyal ko, parce que Sénégal noonu la ñuy politique. Ah, mooy boo juumee rek ci sa njuumte ca la ñuy profité. Man du ma ko chargé, ndax dama jàpp ne man tôt ou tard man sama bis a ngi ñëw. Ndax li tax ma jàpp ne sama bis a ngi ñëw mooy man la Yàlla dogal may toog ci micro, bis dina ñëw ma juum. Kon damay sóoraale man sama bis, ba tax na moom mii bisam bii du ma ko ci chargé, parce que man li may dégg di ko wax, bis mën naa ñëw Bamba ñu ne Ngom waxu ko nii la ko bëggoon waxee, indil ma ci jafe-jafe. Te koy wax ku nekk da ngay juum, njuumte mënul ñàkk. Te nag Bamba comme jéggalu na, donte dafa waxan sax da leen a boole woon alpulaar yépp ci benn pot, xëy jéggalu tuub, dañ ko war a baal. Ah, man de loolu laa gëm vraiment daal. Dama jàpp ne moom ba muy wax jógu ci woon pour stigmatiser leen wala xeeb leen wala doyadal leen.
D'accord.